Buñ tuddee diine ñu ne bokk ci, buñ tuddee ak nite ñu ne bokk ci. Te kat diine ak alxuraan ak nite dinaa leen wan ni mu ko ëppale woon ñëpp. Te ci wax ju wér laa koy teg, duma ko teg ci waxi daanukat, dama koy teg ci waxi koo xam ne kii. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci nuyoo bi nga xam ne moom la nu suñu borom digal, te li mu ëmb lépp li nit soxlaa ngi ci biir, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndax kat lislaam léppam dafa mat, nuyoom moom la nit di mën a am soog a tal lu ne. Jàmm, Cheikh Abdul Ahad nafaana allahu bi barakaatihi nee na ko amul jàmm loo bëgg a def dinga ko bàyyi ba am jàmm. Moo tax lislaam tàmbalee ci bu la séenee rek ne la yàlla na nga am jàmm. Kon nag yàlla noonu yàlla defal jàmm jooju. Ñuy siyaare sunu sang yi fi teew te teewul fi Sëriñ Tuuba, di siyaare kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite jotaay bi, di siyaare mbokku taalibe yi ak waa daayira bi yépp. Kilifa yi tudd nañ seen tur ba noppi, kon noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaan ndigali ci li ñuy def, di ñaan képp ku fi teew yàlla na la yàlla boole ci ñamuy gërëmal boppam ci biir ngërëm li mu gërëm Serigne Touba ak ngërëm li Serigne Touba gërëm Cheikh Ibra Fall. Di sant nag mbokk taalibe yépp, di xamle ne bis bi bis la boo xam ne ki ñépp war a yittewoo, ndax jamono nëx na. Booy xool télévision yi walla ngay déglu, boo dee as gor da ngay tiit, ndax danga naan fan la àdduna jëm. Boo ubbee télévision gis jullit bu rey moroom ma ba noppi ne allahu akbar, te rey ko ci mu génn di ci diine, rey ko ci mu ñàkk a jaamu yàlla. Lim ko reyee rek mooy dañoo bokkul gis-gis. Bu ko defee li wër nit lépp mi ngi mel ni mi ngi xeex ak nit te nit yëgu ko, ndax doomu aadama sunu borom daf ko bind am yum ko bindaale yoo xamante ni benn bu ci ñàkk ci doomu aadama rek dootul dund. Yooyu ba ko sunu borom boolee muy nit, dafa wëlbatikuwaat jëlaat yooyu mu wër nit, nit di dund ci biir loolu. Waaye nag saa bu sunu borom bégul ci nit ki rek, ci yooyu lay yebal benn mu mbëggalal ko nit ki. Bu ko defee nag loolu doomu aadama da ko war a bàyyi xel, xam ne kon li ci moom moo ko wër. Su dee def li mu war a def, di delloo yàlla cëram, di jaamu sunu borom, di def li mu war a def, li ko wër yépp mi ngi ci biiram, loolu day déggoog moom. Waaye su fekkente ne deful li mu war a def, li ko wër lépp da koy noonu. Muy lan? Doomu aadama dañ ko bind ci suuf, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Te gis nga sunu borom buy mbugal lu ci ëpp suuf la naan yëngul rek, ndax suuf ci nit la bokk te nit ci lay dellu. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Ci laa leen bind, ci lañ leen di rob, ci laa leen di génne àtte leen. Kon doomu aadama ak suuf mënuñoo tàggoo. Moo tax gis nga ni nit bëggee suuf, ndax suuf mooy moom. Waaye nag saa bu yàlla bëggee mbugal doomu aadama, léeg-léeg suuf lay gëdd ne ko yëngul. Sun borom teg ci Ngelaw. Doom aadama su ngelaw duggatul ci biiram, génnatul ci biiram, mooy lan? Mooy faatu na. Li ci ëpp tamit gis ngeen li ngelaw di def. Ak lan? Sun borom bindaat doomu aadama boole ko ak safara. Nit moom bu ñu làmbee yaram yépp ne sedd na guy, mooy jeex na. Waaye fekk yaram waa ngi tàng, safara dina ci biir yaram wi rek, ñu ngi am yaakaar ne dana dund. Kon doomu aadama safaraa ngi ci biiram, ngelaw a ngi ci biiram, suuf a ngi ci biiram, ndox a ngi ci biiram. Doomu aadama bu amatul ndox dañ naan dafa déshydraté te mën naa rey nit. Yooyu nag ci kaw yooyu la doomu aadama di dund, moo tax mu war a bàyyi xel te delloo suñ borom lim moom. Ndax bu ko delloo loolu day jubóog moom, su ko delloowul loolu day dëngoog moom, te bu dëngoog moom musiba rek lay andi. Noonu lañu war di jàngale nit ñi njariñal topp suñu borom ak wiital suñu borom ak delloo Yàlla lim moom. Noonu lañ ko war a jàngale nit ñi ba ñu xam ne lu ñu sant nit rek da koy jural lu ko jig, lu ñu tere nit it daf koy jural loo xam ne bu ko defee du ko jig. Kon ñu bàyyi xel lool bu baax, delluwaat ci suñu borom ñun ñëpp, te xam ne jamono ji naqari na, jikko yi yàqu na, yar wàññeeku na lool, xam-xam buy jariñee wàññeeku lool, maandu wàññeeku lool. Ba tax na fokk ñuy am ay jotaay yu ñuy daje di fàttalente lu mel noonu. Suñ borom nag lim gën a bëgg rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee ne ko dafa am lu Yàlla wax ci Alxuraan, dane wa indahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha ila huwa. Dafa am mbóoti biir yoo xam ne Yàlla nee na moom rekk ko xam. Yow nag ginnaaw yow la Yàlla yónni, ñu lay laaj yooyu lan la. Biñ ko laajee lan mooy mafatihul xaybi, li nga xam ne Yàlla rekk ko jagoo, liñ ci jublu ci wax ko nag mooy ñu wattandiku di dugg ci li Yàlla jagoo ñu di ko jox keneen. Yàlla dafa am lu mu moom, am loo xam ne daf ca fiir, bugg ca boole kenn. Doomu aadama yi dafa war a xàmmee loolu. Yonent bi ne leen alxuraan, alxuraan moo koy taawil, alxuraan, alxuraan a koy firi. Ne leen aaya bi suñ borom di wax ne inna Allaha indahu ilmu saa, mun leen aaya boobu tàmbalee loolu, inna Allaha indahu ilmu saa, bis pinc kañ la, bu leen ko kenn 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 jiima leeral ba muy dugg seen bopp, ndax Yàlla nee na mayuma kenn mu xam kañ la. Loolu man rekk maa ko jagoo, maa xam kañ la. Wa yunazzilul xays, gis nga léeg-léeg nga gis lu yomb loo xam ne day romb nit ñi bés bu set, lu rëy ci suñ borom la. Mal ay al xays, xays mooy taw bi ñoral gàncax. Ci biir taw yi lay ne te kenn du ko xàmmee. Te boobu taw rek la sun borom di def secret bi nga xam ne bu wàccee gàncax ñor. Moo tax léeg-léeg nawet bari ndox te dara du ñor, léeg-léeg ndox mi néew lépp ñor. Ci secret boobu Yàlla nee na taw boobu man rek maa ko xam, bu ma neexee ma def ko wis wisal, bu ma neexee ma def ko waame. Wa ma tadri nafsun maza taksibu xaddan. Yonent bi ne tamit wattandiku leen di wax nit naan ko fii ba ba ngay faatu nanga may xew ci sa dund, ndax soppar ñi koy sun borom ak kàttanam ak meloom ak sañ-sañam, lu ne mën na ko ci diggante bi. Nee na wa ma tadri nafsun maza taksibu xaddan, liy xew ëllëg bu ko doomu aadama jéem a gëstu. Wa yaxlamu ma fi larxam, nee na ni nit di sosoo ci biiru waajuram, nim ciy màgge, nee na moom rek moo ko xam. Xam nga boo ko waxee nag ñu ne waaw, waaye léegi tubaab yi génn nañu machine yoo xam ne danañ xam doom ji lu mu. Waaw, xam doom ji lu mu daa tax nga def fa doom ji. Yow kay dangaa bàyyi ba mu am nga ne nangam la. Xam-xam ba Yàllay wax nag mooy nu loola amee la ñuy wax, waaye waxuñu xam ne nangam la te juddoogul.
Loolu may na ko nit. Kon nee na laboratoire bi muy biiru jigéen, ni ci doom di nekkee ndox ba ni muy soppikoo ak la ma cay def lépp, nee na loolu moom kenn fekkuma ci. Wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamuut. Mu ne ab jëmm tamit du xam kañ la fiy jóge. Ndax dafa am koo xam ne dafa amoon ku tawat, mu ñëw sukk ci kenn ci waa kër Serigne Touba yi, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada, yàlla na Yàlla yokk leeram. Moom mu ngi bëgg a wax sëñ bi ne ko diw mi daf ma jege te bëgguma mu faatu, nag ma ñaanal. Mu ne ko, xam nga gaa yi dañoo yeewu, mu ne ko sëñ bi nag ñu ñaanal ba bu fa kenn faatoo. Sëñ Mourtada ne ko wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Loolu moom duñ ci dugg, nañ ñaan rek, ndax suuf sa nit di faatoo Yàlla rek ko xam. Kon nag nu sant Yàlla bu baax bim ñu boole ci islaam, nga xam ne muy ngën ji diine, defalaat nu tawféex ak ndimmal, boole ñoo Xaadimu Rasuul, nga xam ne kawtiif la ci lislaam. Sëriñ Tuubaa kiimaan la ci biir kiimaan yi Yàlla wàcce. Wax na ne kiimaanu sunu borom yi man maa leen yéem. Waxul ni kiimaan laa, ndax dafa am naar bu ko ne ndax yow kiimaan nga ci kiimaanu Yàlla yi? Mu ne ko déet, kiimaanu Yàlla yi ñoom laa yéem, waaye man duma kiimaan ci kiimaanu sunu borom yi. Kiimaanu Yàlla yi man lañuy ci man lañuy yéemu. Moo tax mu ne lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badii ajaban lil kawni, ajaban lil kawni moo ko bindal boppam. Yàlla may nu kooku, defal nu ci loo xam ne léegi nit ku ñuul ñàkkoon yëpp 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 ak lañ ko defoon yëpp, nga xam ne ku mës a jàpp nit ku ñuul da ngay jëfandikoo ba doy rek jox sa moroom. Musta jiite leen. Léeg-léeg sax nga dégg ku naan nangama nang, yooyu amoon na, waaye boo ko seetloo xeet yi fi jaar yëpp ñun dong la ñuy def jaam, ñun dong lañ doon coloniser, ba léegi ñun la ñuy jëfandikoo di am li ñu bëgg. Waaye nag benn cër rek ngay xool loolu yëpp sedd guy ci yow, muy Seexul Xadiim. Waaye beneen cër boo xool sa xol du sedd. Te Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne moom moo seral sunu xol ci loolu. Bu ñu xalaatee ne am nañ ko rek, sunu góom yépp daal di wér, sunu xol giif, ñu xam ne am nañ nag lu kenn amul. Waaye nag li ci nekk mooy la Cheikh Mouhamadul Fadal waxoon, li ci des nag mooy mel nu kenn melut. Loolu mooy coow li. Sëñ Fallou nee na ku am lu kenn amul da ngay mel nu kenn melut. Waaye nag ñun am nañ lu kenn amul, waaye ndax mel nañ lu kenn melut. Bu ko defee nag ñu wooteel ku am ngërëm ci ngërëmal Yàlla li jóge ci Sëriñ Tuubaa, muy Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Ndax kat Sëriñ Tuubaa ku mu bëgg Yàlla bëgg la. Sëriñ Tuubaa ku mu gërëm Yàlla gërëm la. Cheikh Ibra Fall nee na ku Yàlla gërëm, ku mu gërëm Yàlla gërëm na la. Nee na ku Yàlla gërëmut, ngërëmam ak meram ñoo yem. Bu la gërëmee du la jariñ dara, bu la meree du la wàññi dara. Cheikh Ibra Fall nag fokk ñu wax mooy kan jëkk, ndax li ñu waxoon ci njëlbeen gi, umpale gi dafa bari. Ñi ko topp sax ñoo ko gën a umpaleeti sax, rawatina ci yoonu murit, rawatina ci biir jullit yi. Xamuñu ko, xamuñu fu mu tegoon tànkam, xamuñu mooy kan, xamuñu nu mu doon doxe, xamuñu nu mu doon dunde, xamuñu waa këram nu mu leen yare, xamuñu kenn kenn ci ñi mu defar.
Dañuy xëy rek kenn ku ne buñ ko tuddee ñu defe ne jenn jëmm la ju ñëwoon rek ak ngëmam rek ànd ak Sëriñ Tuubaa, waaye jëmul fenn. Waaye nag xamuñu ne lislaam dafa am jëmm, am ruu. Ruuxu lislaam la Cheikh Ibra doon dekkalaat. Jëmm ji Sëriñ Tuubaa dekkalaat ko, ruu gi ak jëmm ji ànd. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na dem naa ba Gabon, gis naa fa ci dun boo xam ne jëmm ji ma gis mosuma gis jëmm ju mel noonu ci ñaaw ak sonn ak jaaxle. Nee na sëriñ bi nee na may xool jëmm ji ba mu yàgg, ma ne ko yow yaay kan? Mu ne ma xàmmee woo ma. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma maay islaam. Ma ne ko lislaam? Mu ne ma waaw, maa ngi nii. Looy def fii? Mu ne ko damaa ñëw ba ci fii làqu si fi, ndax sawu jant lañ ma fa wan metti na ma metti goo xam ne gii moo tax ma génn fi ñëw Maayomb gii. Sëriñ bi ndekete xam na ne ndekete loolu bokkoon na ci li tax suñu borom yóbbu ko Gabon. Sëriñ bi ne ko nu may def ba nga dellu su sowu jant? Mu ne ko moom kay soxlaatuma foofu. Sëriñ bi nee na ma nekk ci nekk ci nekk ci ba mu ne ma di nga tax ma dellu, waaye bu ma delloo loo ay bëggati ci man na ko jaar ci yow ma defal ko. Kon kooku jot na lislaam, delloosil nu ko. Jëmm jooju nag ruu lislaam mooy yar ak teggin ak liggéey ak maandu, mooy xeet yooyu nga xam ne ci la saxaaba yi amee woon ngërëm. Loolu mooy ruu gi moo àndi lislaam fii mu àgg. Ndax Cheikh Ibra Fall kat nit ñi xamuñu ne alxuraan ci boppam, Baye Ibrahima Thiam nee na ma Cheikh Ibra nee na ko, moo ma ko wax ci làmmiñam ne Cheikh Ibra nee na ma alxuraan ba mu daj aaya bu ne sëñ Bamba wax na la tax mu jóg. Gis ngeen ko mooy xaside yi. Waaye aaya bu nekk Ibrahima ma ne ko Fall mu ne ma jëf naa la tax mu jóg. Kooku nag nit ñi bëgg ko umpale, buñ tuddee alxuraan ñu ne bokk ci, buñ tuddee diine ñu ne bokk ci, buñ tuddee ak nite ñu ne bokk ci. Te kat diine ak alxuraan ak nite dinaa leen wan ni mu ko ëppale woon ñëpp. Te ci wax ju wér laa koy teg, duma ko teg ci waxi daanukat, dama koy teg ci waxi koo xam ne kii fu mu waxee ci lislaam kenn du ko weddi. Cheikh Ibra nag wax na ne sëñ Bamba daf leen doon wax ci waxu sunu borom, waaye man nag ma ñëw di leen wan jëfi sunu borom. Dégg nga wax ji de, xoolal li sëñ Bamba wax lépp. Mu ne waxi sunu borom la leen doon wax si, man ma leen di wax jëfi sunu borom. Daa di wax ne taalibe gii ma leen jàngal. Bu ko defee nag suñ ko waxee nga gis ko jàng ñetti téere naan ah Baye Fall ñoom ñeme nañ de. Cheikh Ibra nee na taalibe gii ma leen jàngal Seydina Jibril moo ma ko jàngal, ba ma mokkal ko ma ñëw jàngal leen ko. Ndax nee na sukk bii ak raam bi ak jébbalu bi ak liggéeyal sëriñ bi ak nuñ koy liggéeyale ak nu ñuy waxee ak sëriñ bi ak nu ñuy defee ak moom, Cheikh Ibra nee na ci Seydina Jibril laa ko gisee. Ah buñ ko waxee nag ñu ne déggal waa ji. Te kat hadiisu Jibril ñëpp a ko xam, hadiisu Jibril ñëpp a ko xam. Hadiis ba nu mu demee, gis nga dama bëgg ñu waxtaan waxtaanu xel, ndax lislaam bépp hadiis bu ci jóg, hadiis ba la muy wax la muy nettali lépp ngay jël, waaye doo jël la la ca neex rek bàyyi la ca des mel ni bokku ci, ndax bu ci bokkul woon kenn du ko ci boole. Seydina Omar radiyallahu anhu moom moo solo addis bi, nee na dañoo toog ci yonent bi dànd ko, dànd yonent bi. Déglu leen bu baax li may wax. Ndekete yonent bi kenn daawul toog sës ci moom. Kon nag Cheikh Ibra ba mu ñëwee ne kat sëriñ bi jotaayam dootul jotaayam mbooloo mi, ku ko soxlaate da ngay toog fële, bu la soxlaa woola bu noppee nga dellu. Ndekete kat loolu Seydina Omar ca la ko jële, wax ca la ko jële, ne danoo toog dànd yonent bi.
Ba mu yàgg benn waay ñëw, amul jeexitalu tukki, waa ji dafa mel ni jógewul fu sori, ndax yére yi froissé wul, yaram wi sonnut. Nee na mu daal di ñëw sukk ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dama bëgg ngeen déglu bu baax li may wax, ngeen xam ne Cheikh Ibra du morom fa mu jànge. Waaw, balay balay barke Sëñ Tuubaa, fa mu jànge du fii de. Cheikh Ibra xóot xóot ya mu xam nit ñi sax xamuñu ko, te ku jóg defe ne sa naw moroom la. Waaye ginnaaw ñun ñëpp boromi xel lañu, ni ñu déglu bu baax. Nee na Seydina Jibril, Seydina Omar nee na Jibril ñëw jël ñaari bëti óomam, toog toogin wu jekk, jël ñaari loxoom teg ko ci kaw ay poojam. Addis bay wax de. Waaw, loolu du aw toogin. Ah, ko toll ni malayka ak malayka ni mu amee doole ak Seydina Jibril ni mu jege suñu borom, jub yonent bi sukk ci suuf, boole ñaari tànkam, jël ñaari loxoom teg ci kaw ay poojam, muy toogaayu murit. Jibril la ko jëkk a jàngale ci kilifa. Kon la Cheikh Ibra wax dëgg la wala? Ay nee leen waaw, moo ko jëkk a jàngale. Addis ba boo demee ñi jàng ñëpp xam nañu addis bi ma wax. Kon Seydina Omar lim ne daaw ñu toog sës ci yonent bi, loolu jàngale naa taalibe bi. Mu ne it Jibril nii la tooge ci kanam ku toll ni Jibril. Malayka yi wa yafaluuna maa yu'maruuna, malayka foo ko fekk muy def dara dañ ko ko digal, waaye malayka du def luñ ko digalul. Tooginam woowee mu toog ci kanamu yonent bi ba noppi di ko laaj lan mooy imaan, yonent bi tontu ko. Lan mooy islaam, yonent bi tontu ko. Lan mooy ixsaan, yonent bi tontu ko. Mu ne ko wax nga dëgg. Saaba yi ne waaw, kii nag mu ngi muy bëgg a jaaxal, moom day laaj te buñ ko waxee mu ne wax nga dëgg, moom nu mu xamee ne wax na dëgg. Cheikh Ibra nee na foofu laa jëlee lu ñu ne sëñ Bamba ko wax ma ne dëgg la. Dégg nga de, moo tax moo dàq jàng nit ñi. Te kat loolu teg nañ ko fële mel ni bokkatul ci lislaam. Te yonent bi wax na ci benn addis ne xeet yu jëkk yi la leen lor yëpp bari laaj ak juyoog seeni kilifa moo leen lor. Nee xeet yu jëkk yi bari laaj ak juyoog seeni kilifa. Cheikh Ibra nag ñëw dindil ñu loolu, bari laaj ak juyoog sa kilifa. Gisoo jamono yi, jamono jii fi mu nekk nii danañ ci ñëw. Nit ñëpp war a delloo ci jàngaleb Cheikh Ibra. Jibrilu alayhi salaam laaj yonent bi, Cheikh Ibra nee na toogin mi falaa ko jële, tàggale gi ma tàggale yi Sëriñ Tuubaa ak nit ñi ñu di ko dànd, foofu laa ko jële. Li Seydina Omar wax nee bu sëriñ bi waxee man ne wax na dëgg, Cheikh Ibra nee foofu laa ko jële. Ñu dem nag ba am lu mu laaj yonent bi, addis ba dafa gudd te dañuy dugg ci waxtaan wi dëgg-dëgg. Yonent bi ne ko ndax kiy laaj gën ta xam ki muy laaj? Yéen ñëpp jàng addis boobu. Ba wax ji jeexee, ba mu laaj ko mujjug jamono yooyu yëpp, ba mu jox ko tegtal yi, ba mu jógee dem, Seydina Omar ne ñun ñëpp ñu jaaxle. Yonent bi ndax xam ngeen ki fi jóge? Ñu ne ko déedéet. Mu ne Seydina Jibril moo ñëwoon di leen jàngal ci seen diine. Cheikh Ibra ne cëpp ne Cheikh Ibrahima, Seydina Jibril moo ma jàngal ak taalibe. Nit ñi ne ah, waxe dof la de, te kat fàtte nañu addis bi. Cheikh Ibra lañu fàtte woon yépp lañu delloo si, fàttali nu ko lañu jariñ. Ndax nit ñi dañoo bëgg diine ju àndul ak yar ak teggin, àndul ak liggéeyal sëriñ bi, àndul ak liggéeyal Yàlla. Cheikh Ibra nag andiwaat ko. Sëriñ Touba ñaata doomam ma ko wuutu? Sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Khadir, Sëriñ Saliou. Ñaata la? Juróom. Cheikh Ibra Fall ñaata doomam ma ko wuutu? Sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Mortala Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar, Serif Assane, sëñ Abdou Sakour. Sëñ Touba ñaata sëta ma ko wuutoogu? Sëñ Alaaji Baara, yàlla na Yàlla yokk leeram, dem na. Cheikh Ibra, sëñ Modou Aminta, yàlla na Yàlla yokk leeram, dem na. Ñaari sëta fi desaat, muy sëñ Cheikh Jëmb ak Cheikh Sidil Muxtaar.
Ba léegi ñu ne Cheikh Ibra newul ci dëgg. Loolu kuy xool bu fekkee nee nañu baatu hasard dafa am, hasard bi doy na war. Dégg naa sax ñoo xam ne dañuy wax wax yu ñaaw ci Cheikh Ibra, ndax am na koo xam ne nee na kilifa la, ñëw ci benn nit ne ko xanaa xamoo ne doomu Serigne Touba yi duñu denc doomu Cheikh Ibra yi ndax liñ dul julli. Ma xam naa turu ka ko wax, xam naa kam ko wax. Ma ne ko boo ko gisee nee ko li mu xam bariwul, dama koy limal. Sëñ Moodu Moustapha Mbakke moo jëkk a denc taawu sëñ Moodu Moustapha Fall yaay jeefaal. Ñu amoon ca doom du ñuy wax soxna Ndey Njaxat, Kawlax la nekkoon. Mu ne waaw, ma ne ko benn ngoog, kon waxul dëgg de. Ma ne ko ñaareel bi, sëñ Basiiru Mbàkke, ku ko gën a jege Yàlla, ku ko gën a sell. Sëñ Touba nee na sëñ Basiiru yow mal xiyaam ñëpp dañ ko ñee, sëñ Touba ko wax. Sëñ Basiiru jël na soxna Astu Faal Mbaar, doomi Cheikh Ibra, am ci sëñ Cheikh Astu Faal. Sëñ Murtala Mbàkke jël na soxna Bousso Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall, am ci sëñ Fallu Mbàkke, yàlla na fi yàgg, moo topp ci sëñ Maam Mor. Sëñ Fallu jël soxna maam Sey Fall, fi ne lépp leer na, mooy sëñ Abo mi ko fi toogal. Cheikh Ibra jur soxna maam Sey Fall, sëñ Modou Moustapha Fall la ko jur, Cheikh Ibra ko jur, te moo jur sëñ Abo mii di xalifa sëñ Fallu. Ñu ne ba tey Cheikh Ibra bokku ci. Sëñ Fallou dellu jëlaat soxna Adama Fall moom Sërif Asan, am ci sëñ Xabbaan Mbàkke. Ba ma ko limalee kooko ñëw fa, ndax dañuy làqu lu ne ñu koy wax ci Cheikh Ibra. Kooku dellu si fa, mu ne ko sëñ bi kat yow la nga waxoon amul de. Limal ko ko, mu ne ko dangaa déggul woon la ma la waxoon. Daan ne ko dama ne duñ leen may seen doom. Waa ji ne ko ah man de sëñ bi daa mel ni lee nga ma waxoon. Mu ne ko noonu waxuma loolu, dama ne mosoo gis Mbàkke Mbàkke bu may doomam Baay Faal. Ma ñëweti waajee it daanukat la, ne ma nee na kat duñ leen may seen doom. Ma ne ko waxul dëgg de, waxul dëgg kat. Mu ne waaw. Ma ne ko soxna Mbenn Fàllu kan moo ko mag ki jigéen ci doomu sëñ Fàllu yi? Mu ne waaw. Ma ne ko ku ko dencoon? Sëñ Mortala moo jur Baay Ndaam Fall mee ca Touba, yàlla na fi yàgg, mi ngi lay dégg. Mu ne waaw. Ma ne ko bàyyil ma dolli la, soxna maam Marème Mbàkke moom la sëñ Abdou Lahad tudde soxna Marème Jaxate, kan moo koy denc? Sëñ Modou Abdoulaye Fall. Mu ne waaw. Ma ne ko soxna Mbàkke mii sëñ Modou Aminta daal àndal fii koy baayam? Mu ne xaw ma ko. Ma ne ko sëriñ Soye bu Mbàkkee baayam, ma nga kër sëñ Modou Aminta. Soxna Astu Gaawaan ma sëñ Aziz Fall doon denc mu sëñ Mortala koy baayam? Sëñ Abdou Lahad. Mu ne waaw. Ma ne ko waxul dëgg de. Mu ñëwaat mu wax ko ko, mu ne ko yow nag da ngay def lu ma la wax nga wax ko nit ñi yow tamit. Waaw waaw. Jërëjëf. Dégg nga, ndax dama bëgg ngontali sax du kii, waaye dama bëgg lu bari leer, te nit ki boo koy wax wax ko rek li muy gis moo gën a gaaw. Cheikh Issa Diène, borom Diène ak Lagan, Sëriñ Touba da ko woo mu ñëw, mu ne ko Issa, dama bëgg a jël sa doom jox ko doomi Cheikh Ibra. Cheikh Issa sant ca lool. Ba mu demee mu woo Cheikh Ibra Fall ne ko dama bëgg a jël sa doom may ko doomi Cheikh Issa. Cheikh Ibra sant ca lool. Sëriñ Touba tànn kenn ci waa kër Cheikh Ibra, muy yaay Soda Fall, jox ko sëñ Baara Jenn taawu Cheikh Ibra, mu am ci sëñ Naar Jenn. Ñu jël soxna Njóoba Fall Mu sëñ Modou Moustapha Fall jox ko sëñ Am mu sëñ Modou Mamoun. Loolu sëñ bi xam na li may wax. Cheikh Ibra moom fi ma tàmbalee woon rek, mbiram dafa leer, dañu war di ko waxtaane mu leer ci bopp nit ñi. Lii mu yor, taalibe gii mu ñu jàngal, fan la ko jële? Bu ko defee nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taalibe gi nga xam ne moom la bëggoon nit ñi am ko, te nit ñi mu jóge fi kenn ku nekk andi saw melo ci diine ji, ba tax lislaam ñu defe ne pratique bi kese la, amul ruux. Ruux googu la Cheikh Ibra ñëwoon di ko delloosi. Ay aaya alxuraan yu bare ngi ci biir alxuraan, boo ko càmbaree Cheikh Ibra la lay andil ci tàmbali ba ba ci jeexlu. Moo tax mu ne alxuraan ba mu daj jëf naa la tax mu jóg. Te kat sooy xool Cheikh Ibra ba mu yàgg te amul dégg te xam ko, di nga xam ne du kenn, kenn du moom. Sëñ Tuubaa da ko mës a woo mu ñëw, Baye Mahmoudan Ndiaye moo ma ko nettali ca Sam Fall, ne ko Ibra Fall, ana sa doom ji ñuy wax Soxna Faat Fall? Ana sa doom ji ñuy wax Soxna Faat Fall? Mu ne ko ma nga fa Fall Mbakke. Mu ne ko dama ko bëgg a jox kenn ci ñiy liggéeyal alxuraan. Cheikh Ibra ne ko loo ma ciy tàggoo? Sëñ Tuubaa daal di ne dem leen wooli ma Moor Njaay. Moor Njaay mu ñu andi rek mu ne waxuma kii. Moor Njaay mu ñu andi mu ne waxuma kii. Ba mu yàgg am ku ne tey ñoo dem ci Baye Moor Njaay mii ne daari kaamil. Ñu daal di koy ne ah kaay wuy sëñ bi. Sëñ Mor Njaay jóg, bi muy jub sëñ bi la ne sëñ bi ne kii laay wax. Kii de sunu borom nee na ma jullit la. Ci lañ ko tàmbalee waaye Mor Njaay jullit. Nee na yàlla moo mën a jullit la. Xam nga sëñ Tuubaa moom li tax du kenn, am na yu mu wax nit yoo xam ne yi loola kenn ku dul moom ñemewoo ko seereel nit. Xelli na ataaya jox sëñ Baara Jenn ne ko am Mamadou Lamine, yow mi nga xam ne sunu borom nee na ab taalibe nga. Jël na mbàjj jox ko sëñ Ibra Saar Njaay ne ko lal ko te jël mbàjj mi sàngoo ko, ma xañ ko Ceerno ak Seex Anta. Daan ne maam Ceerno ak Seex Anta, xam ngeen lu tax ma defal li sëñ Ibra Saar Njaay? Ñu ne déedéet. Mu ne sunu borom moo ma ne digal naa la nga bëgg sëñ Ibra Saar Njaay te na nga wane bëgg gi ba mu wóor ñëpp. Ndigal laa ci am. Sëriñ bi ne ko Mor Njaay, dama laa bëgg a jox Fatou Fall. Te ku ne xam na ne taawu sëñ Tuubaa soxna Faati Ja la tudd. Taawu Cheikh Ibra soxna Faati la tudd, moo mag góor ñi jigéen ñi ni soxna Faati Ja magee. Mu ne ko damaa bëgg a jël sa doom jox ko kuy liggéeyal alxuraan. Waaye nag mu ne sëñ Mor Njaay lan nga yor? Ndax jigéen kenn du ko jël te joxoo ko dara. Sëñ Mor Njaay ne ko man ne Mbàkke alxuraan ji nga may liggéeyloo képp laa yor. Mu ne ko am nga fi kaamil boo bindal sa bopp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal andil ma ko. Sëñ Mor Njaay jullit dem andi kaamil bi. Sëriñ Tuubaa jox ko si, jox ko, yónnee ko Cheikh Ibra, daal di daganal sëy bi. Cheikh Ibra ab taawam ci kaamilu alxuraan la ko sëñ Tuubaa maye, dërëm joxuñu. Ñun ñi nag kenn ku nekk ngi jaay bëgg alxuraan, waaye gis nga borom alxuraan yi yolos yolos woon ñëw suñu kër ba gis sa doom ne dama ko bëgg, nga ne ko loo yor, mu ne la kaamil bi. Dama fa naan sëñ bi nag baax nga, waaye nag sëñ bi nag yow itam nag kaamil nag yow tamit nag ah kaamilu kersa nag yow it nag sama waa ji nag da ngay dem defi dara nag. Kon Cheikh Ibra bokkut ak nit ñi de, moom rek a nangu loolu. Ak sa taaw, sab taaw, wax leen ma fan ngeen gis ku nangu sab taaw bu jigéen ñu may ko ci kaamilu alxuraan. Ah wax leen ma ko rek. Dërëm dërëm teguñu ko ci kaamil alxuraan lañu mayee taawam soxna Faat Fall. Soxna Faat Fall am ca ku ñuy wax Mahmoudan Ndiaye ak sëñ Thierno Ndiaye ma daan dawal sëñ Abdou Borom dër. Dama lay wax lu wér la. Waaw ah sëñ Thierno Ndiaye moo doon dawal sëñ Abdou Borom dër.
Kooku bàyyam mooy sëñ Mor Ndiaye jullit, ndeyam di soxna Faat Fall taawu Cheikh Ibra. Diggante Cheikh Ibra ak sëñ Touba rek, xise yi ci dox rek mën nañ cee nekk ba bët set, nekk ci ba bët set, te buñ ci wax duñ ci dellu, te nit ñi nag dese nañ koo xam. Moo tax nag ñu war a delluwaat nag jàngalaat nit ñi kuy Cheikh Ibra. Ndax sëñ Thierno Diaw nee na ma sama baay sëñ Mat Jaw Paxa suñ borom mayoon na ko ci baaxu Sëriñ Touba mu daan dem àjjana te faatuwul. Waaye nee na sëñ Thierno daa mas a ñëw ak si fi sëriñ bi, nuyu ko ne ko li nga may Cheikh Ibra Fall ëpp na, li nga ko may ëpp na de. Mu ne ko lu ma ko may? Mu ne ko àjjana de saa bu ma fa demee wala ñu wan ma ko, danaa fa gis kër yoo xam ne xelu doom aadama mënu koo jàpp, nit mënut a xam kër yu mel noonu nan la mën a am. Waaye kër gu ma ci yéemu ba ne malayka yi ku moom gii, ñu ne ma Cheikh Ibra Fall. Te kat am na ñoo xam ne defe nañ ne Baye Fall du dem àjjana la. Waaw, loolu la ñu foog. Xam nga li neex nag mooy la dal Baye Fall dëgg moo daloon saxaaba yi. Loolu rek a ci neex mooy Baye Fall dalay romb nga ne ab dofa ngi de, moom it mu naan ab dofa ngee de. Gi nga ni nga ko tegee dof noonu la la tegee dof, te am na ñu koy dof nag. Te kat saxaaba yi dañ leen daan wax wa iza xiila lahum aminu kama amana naas xaalu anuminu kama amana sufaha allah innahum humu sufaha. Alxuraan nee na saaba yi bi ñu gëmee yéefar yi ko ci gis na ko waa doo gëm ni gaa yi gëme mun la dof yi. Sun borom ne ndax xam ne du ñuy dof, ñoom ñii di wax ñooy dof yi, ñoom ñii nite nitelu di tëdd ci kër yu rafet yi, di lekk alali suñ borom ji ba noppi te nangu ñoo topp yonent bi, ñoom ñooy dof yi. Waaw, koo wax mu naan la seen bopp yeeg seen nangam yeeg yooyu yëpp Yàlla tuddul fenn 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 ci Alxuraan bopp bu sax, xool rek la tudd. Te Cheikh Ibra kat li benn nitu tasawuf waxoon nee na xam nga lan moo tee nit ñi gis di gis Yàlla, ñu ne ko mun a rëy. Waaw, koo fi gis mu naan man na ngeen ma xamul rek, man duma toñ kenn waaye ku ma laal xam man da nga man la ilaha illallah. Koo gis defe ne ne moo kawe ñëpp, te loolu mooy tax nit du gis boromam. Cheikh Ibra moom la jëkk rocc. Kon nag yoonu liggéeyal Yàlla ci sa alal ak ci sa jëmm ak ci sa njaboot ba ko yàllay wax ci Alxuraan moom la Cheikh Ibra andiwaat mooy yoonu Baay Faal. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum. Yan jullit ñoo def loolu fi mu ne? Maa ngi leen koy laaj. Jullit ñi de Yàlla jënd na ci ñoom seen alal ak seen bakkan. Baay Faal yi rek ñoo jël seen alal yépp jox ko Yàlla ak seen bakkan toog di xaar Yàlla. Waaw, inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Moo tax Sëriñ Saaliw Yàlla na Yàlla yokk leeram. Am na lu mu wax nee na Cheikh Ibra Fall pastéefam àggoon na ci bu ko sëñ bi ne joxoñ fii ne ko jaaral ni wutal ma nàngam, bu fa tabax nekkee rus naa jàdd ndax fi sëñ bi joxoñ tabax bi lay wuti, waaye diggante bi muy wuti tabax bi dana xam ne bunt dana fa am ci diggante bi. Nee na foofu la pas-pasam àggoon. Moo tax nag pas-pas ci koo xamante ne kii amoo pas-pas bu wér ci sëriñ bi, dëggal ci sëriñ bi, na la wóor ne yaay tuddoo Cheikh Ibra waaye Cheikh Ibra bokkul ci yow. Pas-pas la ñuy jëkk a roy ci moom. Boo royee pas-pas ba noppi roy fit ci moom. Ndax daa am benn bés sëriñ bi am lu mu santaane ca njëlbéenu yoonu murid, am ko wax gaa ñi ne leen daara ji ñu nekk, gis nga lii mu santaane bu ko Cheikh Ibra Fall yégee da koy def te du moom kenn moo koy def. Nañ ko naxtaan ba mu tëdd nelaw, bu nelawee ñu rocc ko dem def ko, ndax bu dul loolu bu àndeek ñun gaaw na gaawaay boo xamante ne bi lépp moo koy def.
Te lii kat li ci sëñ bi gaa dafa bari, te ñi ma lay wax ni ay kilifa lañ de. Cheikh Ibra ñëw daal dina firaax mel ni koy xaram. Gaa yi di xool, léeg-léeg ñu jóg xoolante ne mu ngi nelaw. Ñu ne waaw, ndekete moom mu ngi leen di xool. Far ñoom ñu nelaw. Mu daal di jóg topp guddi gi, dem def la sëñ bi santaane woon yépp ci xaaju guddi gi. Ba sayu matt yàgg yépp mu def ko ni ko sëñ bi waxee woon. Bi muy dëpp la gaa yi yeewu. Ba ñu yeewu kenn yuuxu ne leen hé dem na de. Ñu tëb dajeeg moom. Ne ko waaye li nu def nag? Mu ne lu ma def? Ñu ne ko xam nga li nu def. Yii sëñ bi sant lu ko ñun lu ko santoon. Waaye nag dafa am lu lay laaj. Ñun boo gisee ñu doon tendeefal leer gi nii, bu leeree nii, bu jant bu weer wi leeree, dafa am gaynde goo xam ne gii dana génn di doxantu waxtu woowu foofu. Moo taxoon ñu bëgg a bàyyi ba suuf sedd nga xam ne dana fatu, ñu soog a jaar foofu dem. Loolu sax a taxoon ñu gën a toog. Mu daan ne kooku waaw, gaynde gu dul sëñ Bamba am na. Ne ko man gaynde gu dul sëñ Bamba xaw ma ko. Man gaynde li ma ci xam mooy sëñ Tuubaa. Su diglee day mel ni gaynde ngar wut si ma. Fekk defuma ko duma am jàmm. Kon moom pas-pas lañ koy royee ak dëddu àdduna ak jom ak fit ak fulla ak yeewu. Boo demee ci archive tubaab bi, lii ma la wax ñu ngi ko ci bind. Ibra Fall est un fin diplomate, remarquablement intelligent. Kon kuy dof doflu rek doo nitum xel, doo nitu xel rek bokkoo ci moom. Tubaab yi nee nañu Cheikh Ibra dafa yeew woon yeewute goo xam ne dafa jaaxal ñëpp. Mais il est plein de prévenance pour les autorités. Maanaam tubaab yi nee nañu ku ko gënoon a fonk police, gën ko fonk gendarmerie, gën ko fonk kilifteef, kenn mësu koo gis ci suuf. Te fi ne nii defe nañ ne Baye Fall mooy ko xam ne buñ ne bul jaar fii rek yow da nga fa war a jaar, mooy tax Baye Fall. Buñ ne bu fi kenn def lii yow yaa ko war a def, loolay tax nga Baye Fall nga. Loolu du Baye Fall de. Cheikh Ibra tubaab bi ne ni il est plein de prévenance pour les autorités. Maanaam fu mu mës a gis kilifa bu Yàlla fal da koy jox cëram dëgg dëgg. Waaye nag tubaab bi nee nañ mais il est à douter de sa sincérité de. Il est prêt comme tout mouride à agir sans compter sur l'ordre de son chef. Te ngeen koy gis noonu, loolu mu ñuy gëm gëm ñun tubaab yi ñoo gën a xam ne bu ko sëñ tubaab nee yot ma boppi tubaab bi benn tubaab du des. Loolu mooy Baye Fall. Baye Fall fu mu nekk day respecter loi, respecter ordre, bu dara yàqute mu tax. Te ku bëgg a yàqulee mu defar leen ba noppi bàyyi deram ak nit ñi, jël jëfam jox Yàlla. Lu ko nit wax baax na. Bu ñëpp dajee lu nit ñi bëgg mu defal leen ko. Gisuloo tey da nga gis Baye Fall boo xam ne day ñëw ci buntu daara ji, jël dàll yi di defar, di ransale, di teg. Am waa joo xam ne day watu nelam bu leer, yor ay xasidaam romb ko, naa ko saa yaa ngi taxaw, wane ne kii du dara, moom ci dàll yi rek lay ne. Daal dem kuréel ba noppi rombaat ko. Defe ne ne am na ci Yàlla lu kenn amul. Te Cheikh Sidil Muxtaar wax na fan yee ne am na ñoo xam ne ña nga barsax, lenn rek la ñu bëggoon ku leen ko dimbalee, ndax gis nañ yool bi dara ëpp ko, mooy ay jullit daje nga ransale seeni dàll ba buñ jógee mën ko solaat sol bu jëkk. Nee na am na ñoo xam ne ñu ngi koy ñaan Yàlla bañ faatoo ba tey, tey nitu Yàlla lañu. Xoolal Cheikh Ibra foofu mu féete. Fi ne am na ñoo xam ne doo leen gis mukki dàll yi, ndax defe nañ ne loolu ku ko def doo nit daal. Moo tax sëñ bi nañ seetaat yëf yi. Bu ñuy def daje dañuy jàng waxtaan la ñuy waxtaan yépp ba nopp, buñ noppee nag Baay Faal yee mujj ngeen sikkar nag, dégg nga, kenn ku ne yeewee ku cambal cambal li tàmbali. Te kat Sëñ Modou Mamoun Niang laa dégg mu ne sikkar ci Sëriñ Touba la ko Cheikh Ibra jël. Sëñ Touba moo daan sikkaral boppam, ci la ko Cheikh Ibra gisee. Sëñ Touba daan na sikkar di wax laa ilaha illallah ci kaw. Fi ne nii teg ñu bari defe nañ ne sikkaru Baay Faal ay caaxaan la. Moo tax dañoo war a recentré waat nit ñi, delloo si leen. Jëf ju baree ngi nii Cheikh Ibra yo jàppandalool ko nit ñi, moo gën a gaaw ci dimbali ñu te xamuñu. Kon nag nañ leen góorgóorlu bu baax. Baay Faal jëmm lay doon joo xamante ni ji fu mu nekk jikko yi ñu tànn yëpp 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 ci moom lay ne. Waaye nag nekk fi barab lu fa réer ñu ne yow ku la seen ni hee diwa ngi ñëw, denc leen bagage yi de. Fooy jóge ñëpp naan Yàlla bu mu fi ñëwati, loolu du Baay Faal de. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma, moo ma ko wax, ne ma xam nga luy ak murita? Ma ne ko déedéet. Mu ne foo jëm ñëpp yàkkamti nga ñëw, foo jóge ñëpp namm la. Nee na ma fexeel ba doon lool rek. Nee na murit nga. Waaye jub ci mbarab ñu naan diwa fi jëm si, ñu ne wax mu ne ah, ñu ne nanu Yàlla suturaal rek ba mu dem. Yar ak teggin ci Cheikh Ibra la jëkke, te nit ñi xamuñu ne sëñ Basiiru nee na wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan. Sëñ Basiiru nee na ni Cheikh Ibra ragale woon Yàlla jaaxal na ko moom. Dem na ba yéem ci sunu borom ne fa subhaana man yuxti maa yasha liman yasha. Dem na ba wax loolu ne man daal yéem naa Cheikh Ibra ci ni mu ragale Yàlla, ndax kon Yàlla daal mooy seet ku ko soob mu jox ko lu ko soob. Sëñ Basiiru wax loolu ci Cheikh Ibra. Ok, jërëjëf. Sëñ Basiiru wax loolu. Boo demee ci Minanu Baaxil Xadiim ma nga ca. Cheikh Ibra ku ko gëm da ngaa war a ragal Yàlla de. Cheikh Ibra Yàlla la doon dund ci léppam, te dañ ko war a xam. Du koo xamante ni kii da ngay nekk ci biiram rek lépp lu di ak njubadi nga di ko def, defe ne yow yaa nekkal Cheikh Ibra. Xasuñu kenn nag, ndax kenn ku nekk ak sa tolluwaay, waaye nag nañ dellu si dëgg gi teg ko. Cheikh Ibra bu masaan gis ñuy sabar, mas naa gis ñuy sabaru, mi ngi ànd ak mag ñi ñuy sabar, mu taxaw di leen xool ba mu yàgg mu ne ah cëm, mag ñëpp di ree. Mu ne waaw ñii dañoo jéggi siraat ba noppi. Ñu ne ko déet Fall, siraat kat amagul, àllaaxira la. Mu ne ah man ma defe ne ku jéggi siraat ba noppi moo war a sabaru. Gis nga koo gis muy tëb di ngollee, loolu jéggi siraat ba noppi rek ko jar. Waaye ku ko jéggeegul di tëb fii, Cheikh Ibra nee na xamoo li ngay tëb. Ah Cheikh Ibra nee na sabaru jéggi siraat ba noppi rek. Fekk na ay nit ñuy nelaw guddi gàmm, mu ne fii ana ñi? Ñu ne ko Faal diw ak diw la de. Mu ne jug leen, bàyyi leen nelaw yu bari yi doom. Nelaw ku ko mës a bëgg di nga nelaw ba doyal, kenn du la yee. Daan ne maam Aadama ma jëkkoon a faatu mu ngi nelaw ba tey te kenn yeewu. Kon bëgg nelaw jarul jaay, liggéey leen sëñ Bamba guddi gu toll nii ngeen di nelaw. Ba masaan da ba am na ay jamono muy liggéeyal sëñ ba amatul yëre yu mu sol, mu dem ne day wuti ay yëre yu mu sol ngir suturaal jëmmam. Waaye ba mu doxee tuuti la gis guy gu ñu xas. Guy, xam ngeen guy, xañ ci ko waaw, ba nga xam ne guy gi dara wëratu, nga xam ne li ci kaw yëpp dañ na. Cheikh Ibra di xool guy gi ba mu yàgg mu ne ah li Yàlla wax dégg naa ko, guy gi du ma gën a gore, naa dem liggéeyal sëñ Bamba ba koddaay fekk ma, ndax guy gi du jóg fii te suñ borom dana ko woddaat. Noonu la daan def de. Bu masaan lu mu masaa gis ne cey sëñ Bamba, cey suñ borom, foo ko fekk Yàlla la doon dund, tawhiid dëgg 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 la doon dund. Lu mu gis-gis ca sëñ Tuubaa, nga xam ne bàyyi ma yii, bàyyi ma bu ko mas a romb mu ne cey sëñ Bamba. Bu ko defee nit ñi ne cey waxati na de.
Xaw ma bàyyi ma luñ ciy wax sey sëñ Bamba. Xaj sax bu ko mësaa gis danaan sey sëñ Bamba. Waaw, mu ne ah, xaj de am na lu ne ci moom loo xam ne lii mat naa roy de. Ko amuk taalibe la. Déggal ñu ne ko lu tax mu ne xaj. Cheikh Ibra ne kenn musta gis ba xaj ba ëppalee ba gaañ borom ba. Te nee na ngor la am goo xam ne lu mbooloo bari bari boromam lay xool, du xool keneen, xàmmewul sax keneen. Te bu mbooloo ma jeexee, lu mbooloo ma neex neex, bu borom doyalee ci mbooloo ma mu doyal ànd ak moom. Bokkut ak muus nag, muus moom. Cheikh Ibra nee na loolu na ngeen ko roy ci xaj doom. Daan na na ngeen roy néggandiku tan, néggandiku tan. Te xoolal léegi ni nit ñi yàkkamte. Gis nga gars yi nañ jàng tawhiid Cheikh Ibra moo gën a gaaw. Nee na doom roy leen néggandiku tan. Daan ne tan du dundee lu dul médd, waaye bu dara doon sukkuraat ci wetam 100 at du ko laal, day taxaw fee rek di ko xool. Am na ngor gu toll ni du ko jekkali. Bu doon nit la nag mu ne naa ko jekkali nag te jël rek nag. Ñun ñëpp noonu la ñuy def. Gisoo fu mu ne nii yàkkamti alal yi, koo ci gis muy xotar xotari naa milliards yi, yàkkamti yàkkamti lool, amuñu gu ndigg ndiku. Kenn ku ci nekk li nga am sa maam amu ko woon, sa baay amu ko woon, te yaa ngi jo jàmbat rek. Cheikh Ibrahima ni am leen ndigg ndiku tan, tan du dundee lu dul médd. Te kat déglul bu baax li muy wax. Tukkikat yi nag ñoo ci gën a am nag solo lii muy wax, ndax ay wolof lanu. Mënoon naa fi nekk li andi ay addis rek jëmale bi kenn xamul, waaye wolof moom wax ko wolof rek mu gën a gaaw mu xam li nga wax. Nee na medd mi bu ruugi rotee, Cheikh Ibra nee na da ngeen defe ne da ci daal di jëm ak lam fa taxawoon lu yàgg di ko xaar. Ñu ne déedéet, mu ne day naaw seeti ay bokkam. Te nee na gis tan ni mu jafee, waaye bu demee bu ñëw di nga gis lu ëpp 100 tan. Daal ne koo gis xam na fuy bokkam ne. Daal ne ku naan xaw ma fu saay bokk ne amul de. Cheikh Ibra nee na tan par benn tan ngay gis, waaye nee na bu gisee médd day dem rek, doo xam fu mu dem, waaye bu ñëwee 100 tan topp ko. Ne ku am bul beru say bokk, bul daw, bu ko lekk nëbbu leen, ne defal ni tan dawal wooyu say bokk, bokkook ñoom. Waaye nee na bu tan yi ñëwee ba ni cëpp, da leen di wax woo naa leen ci lii, waaye nag nit ku baax day am kilifa, bàyyi leen kilifa tan gi mu jëfandiku ba noppi. Ne du nuroog ñoom sax. Cheikh Ibra nee na kat foofu laa jële ndeke tan xam na ne sax kilifa bu lekkee ba noppi boo lekkee am ci barke, ne foofu rek laa ko jële te nit ñi xamuñu. Am ñoo xam ne defe nañ ne barkeelu day ay caaxaan la. Te kat feebar bu mag bi ku ko am ndab lu mu jëfandikoo te wéragul, ku ca lekk xam. Ak maladie contagieuse ñëpp xam nañ ne am na feebar yu wàlle. Feebaru suñ borom nag ñu bëgg ne du wàlle. Xam nga nit ñi seen njàng mi da leen a nax. Wattu leen diw day wàll, feebar bi mu yor day wàlle. Te nga ne nitu Yàlla mënta wàll nit feebaru suñ borom, feebaru gëm Yàlla, feebaru defar. Nee na bu ko defee nag tan ma daal di ñëw jëfandikoo li muy jëfandikoo, waaye moom du ne ay mbokkam de maa ko gisoon nag da ngeen may bàyyi may ma barkeelu, ngeen soog a ñëw danaan déet nan ko bokk. Ne moo tax day gudd fan bari xam-xam. Seew am na ku ko mas ne man day faal mbooloo daf ma topp xaw ma nu may def. Mu ne ko xam nga tànn? Mu ne ko waaw faal. Mu ne ko defal ni moom. Mu ne ko man xaw ma nu tan def bi. Mu ne ko ah déggoo li tan wax? Mu ne Faal Njaga xaw ma li tan wax de. Mu ne ko tan nee na damay teel a fatu di guddee tëdd, di teel a yeewu di naaj yi ubbi. Cheikh Ibra Fall bokk ci de waaw, mais tan neen damay teel a fatu ah di guddee tëdd. Nee na damay teel a yeewu di naaj yi ubbi. Xam ngeen loolu mooy lan? Cheikh Ibra Fall bari xam-xam. Li Yàlla bind rek ci la lay jàngal moo gën jàpp benn waaye naan ko Ibnu Kasir nee na, Ibnu nangam nee na, Ibnu nang waa ji naan la ndeysaan ce wax ja day baree bari ba du xam lu mu ci jàpp. Nga defe ne jàngal nga ko te gën nga koo sonal. Moom la tubaab di wax le moralisme étouffant. Jàpp nit di ko sol ay jële niñ ci diw, jële niñ ci diw, waaye diw nee na nii la, diw ne ko ànduma ci. Yow yaa ngi wax ak kii bëgg koo teg ci yoon, wax ko juróomi nit Yàlla yoo xam ne nee nañ ànduñu ci lii. Wala ah te kat balaa nit ñi di kontaan rek tàmbali naan Ibnu Kasir nee naag, Ibnu kii nee naag, diw nee naag, diw nee naag, waaye diw nee na, waaye diw nee na. Buñ noppee gi nga ciy déglu te xamul dara, boo ko laajee danaan la man nag de xaw ma ci yii nag dara nag, ginnaaw ñoom ñëpp dañuy werante. Laysa fil kutubi illal xusum. Borom xam-xam ba nee na téere yi werante képp a ci ne, waaye jëf Yàlla amul werante. Ndax Cheikh Ibra nee na saa boo dégg ku ne cëy Yàlla ca kaw ne ko lu Yàlla jëfati, waaye nee na foo dégg cëy Yàlla neel lu Yàlla jëfati. Xam nga am na ku masa di firi Alxuraan ci wetu Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ne ko yaa dëgër fit, doo sëñ Bàmba, bëgg lu Yàlla wax nga xam ko. Dégg nga bambara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ah, bambara di làkku nit képp. Bambara taxaw fii di wax ak yow déggoo ko, Yàlla li mu wax nga ne dégg nga ko, yow ñeme nga de. Ne ko alif laam miim lu muy firi? Mu ne ko ah Faal, loolu nag xawma ko kat. Mu ne ko kaaf xëye ayin saat? Mu ne ko xawma ko Faal. Mu ne ko alif laam miim raa nag? Mu ne xawma ko. Cheikh Ibra ne ko ah, li nga umpale ngi bëgg a bari de. Waaye yow yooyu yëpp xamoo ko ba noppi, te koo gis ne ko nangam a ngi ci Alxuraan, nangam newul, te li nga xamulu ci ëpp. Moo tax sëñ bi maandu jafe na. Hein? Moo tax nag mu wax ne na ngeen góorgóorlu. Cheikh Ibra dara wax naan na ngeen góorgóorlu bañ a bokk ci ñi nga xam ne ker rek la ñuy dàkk. Nee na kuy dàkk ci ker doo jug ci wëndeelu, ndax fu ker gi jëm nga jëm fa. Waaye nee na da ngeen di def li ma leen sant doom, da ngeen di ñëw ci garab gi wut ci doom bi, dem jëmbat ko am garab nekk fa. Moo gën nga topp ker gi, fu ker ga toxoo nga toxu. Nee na ab jaam day wut cërub boppam. Te sëñ Bamba yaatu na doom. Cheikh Ibra de ci yoon weex tal la teg tànkam, ci lu leer naññ la nekkoon. Sëtam yii ki ma ci nekkaloon man muy Serigne Cheikh Fall Baye góor, man de gis naa ne guddi gu nekk daana tari Alxuraan ba mu àgg. Te bari na ñoo xam ne defe nañ ne Baye Fall warta jàng sax Alxuraan. Sëñ Modou Aminta bu masaan di waaj a jàng Alxuraan, laltaay bi ñu koy lal bu ci dara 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 taqee mu ne dinañ ko dindi. Sëñ Bass Fall Alxuraan yi gis ngeen ko. Kon nag li nu war a leeral yëpp xaju fi, waaye na ngeen góorgóorlu baax. Sëñ Tuubaa lu mu dig mën na ko ba man lu ko kawe. Xam nga lu tax? Damaa wax keroog ci Anvers ne leen damaa gis lu ma jaaxal. Léegi ay borom xam-xam a ngi ñëw defe ne lislaam ci sikkim la yem ak yére yu gàtt. Xasuma kenn, waaye nag dañu fàtte ne boo ne barkeb Sëriñ Tuubaa nga gis ku taxaw ne la on neel barkeb suñu borom. Te kat moom moomu buy tàmbalee wax, xam nga lu muy jëkk a wax? Auzu billahi mina sheytaani rajim. Am na jaam bu mu ragal ba daw làqu ci Yàlla ngir bañ mu lor ko, muy Iblis, te ko bon képp la. Waaw, nan la nit ñi di muslu? Dama bëgg ngeen déglu lii bu baax, ci lay jeexale. Nan la nit ñi di musloo ci Iblis ndax ragal ko, ndax kattan gi mu yor? Te kat nee na Yàlla ci sa kattan, fa bi qudra fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Ci sa kattan laay joggi jaxase gaa yépp. Dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Iblis day daw ci sidditu nit ni deret di dawee ci biir nit, te jaamub Yàlla la bu Yàlla mere fay ko rek. Jaamub Yàlla bu Yàlla gërëm nga ne maa ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa Yàlla noonu Yàlla defal nangam, ñun la déet, yooyu du tawhid, kàcc rek. Sëñ Tuubaa mën naa daw ci biir deretu nit, ginnaaw Iblis mën na ko. Xam nga daw ci deret googoo tax kum seexal koo jur mu seex ba yowmal xiyam.
Sëñ Tuubaa day àgg ci murit koo xam ne ci biir deretam lay daw. Ginnaaw lee am na, nañu xam ne lii am na, te Iblis ku ko topp dem safara. Kon Sëñ Tuubaa ko topp dem àjjana. Iblis ku ko liggéeyal am merom suñ borom, Sëñ Tuubaa ku ko liggéeyal suñ borom gërëm. Bu nu kenn rey ay addis ak ay xiila ak i xaal, nanu delloo suñ bopp ci sëriñ bi, kennal Sëriñ Tuubaa, def ni Cheikh Ibra defoon, ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak fit, ànd ak fulla, ànd ak jom te yiw. Waaw, li Sëñ Tuubaa waxoon ci mawaay bi rek, abdan surura li kulli raay.